Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Aminata Touré mu tagalu rëy, dóor ab grand mbubbam bu weex, gàccew ay oram, boole kook fas kanam gi ba mu mel ne weeru benn fan. Photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Waxtaan wu yaatu te exclusif moom la yéenekaay bi xëy séq ak njiital Conseil économique, social ak environnemental ba woon. Mimi contre attaque noonu la journal bi tuddee waxtaan wi mu def ak Aminata Touré. Ubbil yéenekaay bi ca wax ja, wax na ne moom Aminata Touré sàkku na ci ñu audité Conseil économique, social ak environnemental, doore ko ci atum 2013 gi ñu ko taxawalee ba ci bés bi mu fi jógee. Moom Aminata Touré mu ne loolee bu ñu ko defee dana tax ñu xam kan mooy kan ak it ku ci nekk man kan nga gas ca conseil ba. Nee nit ak ngorom ak dayow mu di honneuram ak intégrité am amul njëkk. Li ñu koy waxal mu di dafa jël ay gëtam xippi ko teg ko ci toogu Macky Sall gi bëgg a doon président de la République. Li ci Aminata Touré tontu à L'Observateur moo di ci li ma xam ami ambition du délit. Idi mi ko teg soog moom Aminata Touré moom la journal Enquête xëyee gis ne fant si rok damante xef ak tibbante tànk gi am ci seen diggante ñoom ñaar mi ngi xeeñub guerre ci tànk yi defante la ñu nekk. Enquête dina kay nañu te nag du yomb, ndax depuis 2013 Aminata Touré masutama Idrissa Seck dara. Fu mu masaan a génne wax Macky Sall dara rek, Aminata Touré génn ci wet ga tontu ko. Léegi nag Idrissa Seck moom moomee vent, moom mi appo vent di ndaamal Kajoor. Président Conseil économique, social ak environnemental di Idrissa Seck, Walf Quotidien xëy na di ko uppal lu rëy. Yéenekaay bi gis ne moom Idrissa Seck ay mbiram lu jar ab taxaw seetlu la, ndax kilifa la gu am taxawaay bu dëgër ci géopolitique bi. Nit la ko kit lu ne dund na ko ci réew mi, ndax 2004 mbamb nañu ko fi lu rëy ci coowal sànci Cees yi ba ko ci doon tuumal ak jalgati gu toll ci 60 milliards. Tey ñu koy waxal banque ak daanu gu mu daanu ba dërëm yëratu ko, ba mu jaral ko mu dem ànd jeeg Macky Sall. Walf Quotidien gis ne moom Idrissa Seck mi ngi teg ay jéego yoo xam ne ba jant bi di fay dina ko topp. Ñu topp ji ko ci Sud Quotidien, fekkaat ko fa moom Idrissa Seck, moom ak Omar Sarr ak Macky Sall. Ñoom ñaar ñooñe di Idrissa Seck ak Omar Sarr, seenu dugg ci gouvernement Macky Sall bi, Macky Sall mi ko def, Sud Quotidien nee nañu li mu def jur na ay ñëgg-ñëggi xol ci majorité bi. Xol bu jeex ko jàng xibaar bi nekk ci xët mu njëkk Libération foo jaar amee ko. Gaalug looco gi yeboon ay migrants doon dem Espagne te faroon teere ji ci Cap-Vert, am na benn waay bu ne woon ca gaal ga, mi ngi nittali ci Libération nenn ca na mbiree demee. Nee na ba ñuy jóge Mbuur di jël géej gi, 150 doomi aadama ñoo ne woon ci gaal gi, waaye bi gaal gi amee ay problème ba teere ji Cap-Vert, 60 doomi aadama ak 6 kott ñoo ca desoon, ña ca des ñëpp ci géej gi la ñu des. Waa ji ne bi ñu demee ba tàmbalee am ay problème ci biir géej gi, ba xam ne caaf tàmbali naa xam, ñu tàmbalee lotto, tàmbalee tumuranke, tàmbalee sonn, ñenn ci ñi newoon ci gaal gi te mën a fay dañoo cëppeelu ne dañuy wuti ndimbal. Bi ñu góorgóorloo fay ba yegg ci tefes gi, ñañu dajel dañuy doon daw. Duudu Seen di plongeur professionnel, sauveteur ca Canaries, am 41 at, mi ngi wax ci L'Observateur bés bi mu njëkkee génnee ñeenti néew ci géej gi, tiim leen ñëpp di ay doomi sénégalais. Mu neet xale yi ñuy gis ñuy faatu ci gaal yi, bu ñu yegg si déshydratation, maanaam ñàkkum ndox ci seen yaram moo leen di faat. Mu neet bari na ci ñoo xam ne ci yoon wi la ñuy waccoo wacc ba bu ñuy yegg si sax duñu nuru nit. Suur soi nañu te nag lu ngeen ci xamul, doomi Sénégal yi defi pexe ba yegg Europe, bu ñu yeggee ngir bëgg a am statut réfugié, mu di ñu jàppe leen ni daw làqu ci Europe, xeetu sos wu nekk dinañu ko sos. Am na ci sax ñuy dem ci tubaab bi ne ko suñu réew Sénégal guerre dafa am. Am ci ñoo xam ne dañuy dem ne ay góor jigéen lañu, mënuñoo toog Sénégal ndax buñ fa toogee dañ leen di rey wala ñu tëj leen. Ñu tijji journal Tribune xooli fa feebar bu bees ba feeñ ca Caaroy géej. Yéenekaay bi dañu ay fan ngi yoo xam ne dañuy gis ay nit ñuy jekk-jekk rek di gis ay picc ci seenu yaram, ci seeni loxo ak kanam yuy xar, te nag ci mooli ci la ñu ko gën a nemmee ko. Moo waral ñu jàpp ne ñàkkul produit bu ñu sotti ci géej gi ba tax mu jural leen musiba moomee. L'Observateur xëy dëggal xibaar bi ci xët bu njëkk, boole kook photo yu koy firndeel, wax ñu it ne feebar boobee tàmbalee feeñ ca Caaroy géej, bu ñu moytul dana law ba yegg ca Jiwaalo, Popenguine wala ca Tubaab Jalaaw. L'Observateur dolli ñu ci ne kilifa yi caaxaane wu ñu loolee feeñ ca Caaroy géej benn yoon. Moo waral ministre de la Santé di Abdoulaye Diouf Sarr dem na fa dimb ci guddi, ay boori mini ma nga woon ca Caaroy géej. Réseaux sociaux yi géej la. Vox Populi nañu kàngam bi ko waxoon juumul, ndax jamono ji lu nekk ñoo ngi koy gis ci réseaux sociaux yi. Ci Facebook bi dem nañu ba di fa gis ay groupe ki lang yoo xamante ne ji yii toppukaa lañ leen tudde, ya ca des groupe kaweuse, ña ca nekk yàqub der ak suluy mbóot lañu fa nekkee. Célébrité yu bari ci réew mi, maanaam borom tur yi, yéenekaay bi nee nañu ñoom la ñuy waate.